أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ci téere bii di Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Qadim, ñu koy amale fii ci As-Samadiya. Di nuyu bu baax kilifak béréb bii di Sëriñ Abdou Samad ibnu Sëriñ Chouaïbou, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fii te wéral ko ba lii mu naa la liggéeyal sëriñ bi lépp, sunu borom defal ko ko. Ñu ngi ñëw nag ci juróomeelu jotaay bi ci Sëriñ Basiiru fi muy leerale sëriñ bi. Mu doore ko ci tuddu turu sëriñ bi ni huwa Cheikhu Ahmadu Bamba ibnu Muhammad ibnu Habiballah ibnu Muhammadul Xayri. Ki ni waxtaane moom mooy Cheikh Ahmadu Bamba, di doomi Muhammad ibnu Habibillah ibnu Muhammadul Xayri, wax ni mooy nazili Jolof. Sëriñ Basiru nee na sëriñ bi muy gane àdduna ci 1853 ci miladiya, dëppook 1270 ci gàddaay gi. Tur waajuram bu góor mi ngi tudd Muhammad ibnu Habibullah. Waajuram bu jigéen it ganiyun an taarif la, ku nu xam la, mooy soxna Jaaratu Laahi Mariama Buso. Sëriñ Basiru nee na waajuram bu góor woowee nekkoon na boroom xam-xam bu mag, nekk ab faqiih, nekk ku yeewu. Mu nekk koo xam ne it jullit ñépp dañ koo gërëmoon ci jiital ko ci lépp. Buur yi it bëggoon ko lool, te mooy waajuru sëriñ bi di Cheikhuna Cheikh Xadim. Bu ñu waxee waajuru sëriñ bi nag, moom mooy Muhammad ibnu Habibullah. Moom mooy waajuru sëriñ bi. Lu tax nag buur yi bëggoon ko, jullit ñi gërëmoon aw melokaanam, loolu lépp ngir xam-xamam bu dëggu ak xam-xamam bu sax ak sàmmoom ak dëggu gi nga xam ni dëggu na ko ci lépp. Sëriñ bi nee na Muhammad ibnu Habiballah moom mu ngi sosoo fii ci Bawal, ci fu naan Mbàkke, ci village wala ci xarya Mbàkke. Dëkk la boo xam ni maamam moo ko tabaxoon, moo ko goroon rek, dëkk ko ak lenn ci ay doomam. Sëriñ Basiiru ne nag dëkk boobu di Mbàkke, Amari Ngoone Sabel moom moo ko goroloon, moom moo ko daggaloon. Amari Ngoone moom moo nekkoon buurub Kajoor ak buurub Bawal.
Nekkoon na it koo xam ne dafa bëggoon boroom xam-xam yi lool, moom Amari Ngoone moomu, ba tax na mu dogaloon ko. Nekkoon na koo xam ne it daana leen nangul lu baree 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 bari. Sëriñ Basiiru wax ni lu boroom xam-xam tar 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 ak lu muy daan daw, boroom xam-xam lu mu daan daw ci jaxasoo ak ñoom ak moom ak buur yi, moom it daana nekk koo xam ni ku daan nangu di leen jege la, di jaxasoo ak ñoom ak boroom xam-xam yi ak di nangu seen xalaat, moom Amari Ngoone moomu. Sëriñ Basiru daal di wax ni nag boroom xam-xam bu mag boobee di Muhammad Ibnu Habiballah, ki nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi, ab dëkkuwaayam moo doonoon Bawal, comme ni mu ko leerale woon, te nekkoon boroom xam-xam bu mag. Mu wax ni nag xam-xamam boobee nag jëlee na ko ci laxas gu mu laxasoon jàngi ci lenn ci jànguwaayu njàmbur yi ci Kajoor. Ndax jànguwaay yooyu dafa nekkoon jàng yoo xamante ni yu mag lan woon, nga xam ni jullit ñu bari daanan fa daw jëm. Sëriñ Basiru daal di wax ne nag jële na ci xam-xam ci waa Kokki, jële na xam-xam ci waa Kokki moom waajuru sëriñ bi. Mu wax ni danaa ci tudd Masamba Anta Jóob, ndax bokkoon na ci boroom xam-xam yu mag yi. Moom sëriñ Masamba Anta Jóob moomee, Sëriñ Basiiru nee na ay maamam it ci loolee lañu nekkoon, ndax seen ëtt boobu siiwoon na lool ci boroom xam-xam yi ci Kajoor ak ci Sénégal. Siiw goo xam ni yàgg naa am la dalee seen maam ja Almuxtaar Ndumbe. Moo tax Sëriñ Basiru waxoon ni way naa ci ñaari bayit yoo xam ne day aju seenu dund. Waxoon ni fii jay shaqin wala fii jay qashin min hijratil muxtaari, fii jay qasin min hijratil muxtaari mawlidu jaddi Kokki muxtaari wa umruhu jaddan yahullu ilma aw rasa xisba wa afaada gunma. Ci atum gàddaay gi di 1113 dëppook 1727, moom la Sëriñ Basiru wax ci bayit wii ni kat mooy ganek àdduna ak Almuxtaar Kokki. Mu wax ne kat ak dundam mu ngi tolloon ci 53 at, 53 at yoo xam ni fees na dell ak xam-xam ak mànguteef. Sëriñ Basiru daal di wax ne nag li ëpp ci li ma njort ni kii di waajur sëriñ bi jëlee na ko ci ñoom ci xam-xam mooy xam-xamu naxwu, mook Sëriñ Muhammadu Buso, mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Ndax ne dama gis kenn ci ñoom ñaar ci xasida goo xam ni xasida tàgg la ci ginnaaw téere bum jeexaloon ci téerem naxwu ci taalifu Ibnu Buuna.
Sëriñ Basiru daal di wax ni ginnaaw bi nga xamante si nii jaar na foofu ci Kajoor ci boroom xam-xam yi, daa daal dem Saalum, mu jànge ci boroom xam-xam yi wala sëriñ yi gën a mag ci sëriñ yi foofa, te bokkoon na ci sëriñ Muhammadu Sàll, tam bokk ci waa Bamba. Sëriñ Basiru nee na nag jël googee mu jël xam-xam ci ñoom, moom waajuru sëriñ bi di Cheikhuna Cheikhul Xadim, waajuram wu góor woowu, jël gi mu jël ci sëriñ Muhammadu Sàll, Muhammadu Sàll tam bokk ci waa Bamba. Jël na ci ñoom it xam-xamu tawxiid ak fiq ak lu bokkut ak ñoom ñaar. Seex Muhammadu Sàll tan koy wax ñeen ñi Muhammadu Bamba Sàll, daa nekkoon boroom xam-xam boo xam dañ koo melal, ràññee ko lool ci ak wilaaya gu mag gu mat sëkk, ràññee ko xam-xam boo xam ni bu yaatu la, ràññee ko it ci maandu, am wàccuwaay lool ci jullit ñépp, am wàccuwaay lool ci buur yi, aw turam sori lool ci mboolem àdduna bi ci gox wi. Bi nga xamante ni nag wàcc na liggéey te waajur sëriñ bi jeexalutoon, daa mujj wéy ci ay mbokkam di mbokki sëñ Mouhamadou Sall mi ak ci dëkkam boobu ngir àggale. Moo tax sëriñ Basiru di wax ni dëkk bii di Bamba moom lanu laaf ci turu sëriñ bi. Boo déggee ñoo naan si Ahmadou Bamba, dëkk bii di Bamba tur woowee lan ci namm. Sëriñ Basiru daal di wax ni kat loolee aada la woon ci seen dëkk yi, aada la ci ñuy jël seeni doom di ko tuddee ci seeni sëriñ ak seeni waajur ak koo xamante ni day askanoo ci seeni dëkk ak seeni village. Ba nga xamante ni nag matal na mboolem fànni xam-xam yi, moom mii di waajuru sëriñ bi, ndax sëriñ Basiru ñëwagut ci sëriñ bi ba léegi, waaye mu ngi ñëw, mu ngi toll rek ci waajuru sëriñ bi di sëriñ Momar Anta Saly. Daa daal di jug nag ngir jàngale ak jariñe. Ba mu jugee jàngale ngir ak jariñe, Yàlla dogal nag kàddoom aku turam siiw lool ci wàll googu, ba sëriñ Basiru wax ni kat dafa mel ni moom kat daa mujj donnu barkeb sëriñam boobee di sëriñ Muhammadu Bamba Sàll. Taalibe yi nag jóge ci fu nekk, ci Saalum ak ci Kajoor ak ci Njàmbur, ñëw ci moom di sàkku ci xam-xam, ba ci sax ay doomi sëriñam ñëw di sàkku ci xam-xam. Sëriñ Basiru nee dinaa tudd rek ñenn, mooy sëriñ Masamba Mariama, kenn la ci Ibnu cheikhihi, ak Masamba Anta ka nga xam ni leerloon nañ ko ci ginnaaw. Mu mujj nag nekk ràññeeku lool ci xam-xamu naxwu ak luxa, ba mujj am na ay taqaarir yoo xam ne sax sëriñ Basiru nee na def na ko ci Alfiya Ibnu Malik. Ñi ëppoon nag ci ñi dëkkee woon ak sëriñ bi ci ñi ëpp mujj dëkkoon ak sëriñ bi ci wàllum njàngale moomee ci Njakkan, ànd ak seen mag yooyee Cheikh Alxaafis Al Mutqin Al Aalim Al Jalil Al Waquur Ahmadu Binta Kan. Sëriñ Basiru nee na moom mook Anta Sali moomu ñoo bokk lépp. Anta Sali mooy waajuru Muhammad Ibnu Habibillah, nekkoon koo xam ne qariban min manshaihi, nekkoon koo xam ni ku ko jige la. Sëriñ Basiiru nee na ci loolee lanu nekk ba buur bii di Maba Jaxu Ba daldi feeñ ci Saalum. Maba Jaxu moomee mi ngi bokkoon ci taalibe Alxaaji Omar Taal ak mujahidini ci min taxati Saalum, doon taxawal lislaam, nekkoon ci jàmbaar lool. Maba moomee xare naag yéefar yi ba gañe leen ci anam yu nekk, not leen it boole ci. Xarek buur yi Jolof yi ba dal seen kaw gañe leen, nekkoon koo xam ne da doon woote jëmale ci diine. Bi Yàlla dogalee nag mu teg loxo ci xare boobu, daa daldi sàkku ci jullit ñi ak ci sëriñ si ak boroom xam-xam yi ñu tuxu gàddaay ànd ak moom jëm Saalum. Waaye nag ba mu ko sàkkoo ci ñoom, diisoon na lool ci ñoom sëriñ si ak boroom xam-xam yi ak leen ci jullit ñi, ngir ni kat sukkoon gi nga xam ni waa lislaam am nañ ko ci dëkk bi ak néew doole gi, ak it seen digganteeg buur yi, jàmm ji nga xam ni amoon na ci ak kóllëre gi ci benn anam. Waaye loolu lépp moom mu gis ni kat dem rek moom mooy li am solo te moom moo gën a wóor ci moom, ngir ni kat day ragal ëllëg yi si biir saay-saay yi wala ñiy fayantoo lislaam songu leen. Nga xam ni am na ñu dem, waaye am ñoo xam ni mujj ñu dem, dañ fa daldi des. Sëriñ Basiiru nee na kii nag di Maba Jaxu Ba ku sonnoon ci xeroon lool ci taxawal lislaam la ak ñoŋal ko ak ñoŋal waa lislaam, ak donte sax nekkutoon koo xam ni géeju wutoon ci xam-xam, amutoon ak dëgër ci xam-xamu fiq, amutoon xam-xam ci politiku gu buur yi ak diine. Waaye Sëriñ Basiiru lim ko ñaanal ni Yàlla na sun boroom musal ko wala fegal ko, jéggal ko ay pakk-pakkam ci wàllu googu, te fay ko ci lislaam aw yiw, ndaxte kat lu mu gàtt-gàtt yëkkati na sooroolu lislaam, dundal na lislaam, teral na waa lislaam, kon boog yell na ñu ñaanal ko. Kon Maba Jaxu Ba ab taxawaayam ci lislaam lii la woon. Ginnaaw bi Sëriñ Basiiru indee Momar Anta Saly mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi, ak fi mu jaar ci xam-xam ak ci boromi xam-xam yi ak ci dëkki xam-xam yi, ñu taxawlu foofu ba benn yoon ñu ñëw ci Maba Jaxu Ba ak yoon wii nga xam ni moom la doon wéy ànd ak jullit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.